Auzubillahi mina seytaan rajim, bisimilahi, barke borom Tuubaa. Def ko silence rek. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teew fii Pikine. Kii ñu toogal nag xam ngeen ko bu baax, yaakaar naa ne di ngeen dégg ci kàddu yi Ama Baldé mu naan Mortala duñu ngaaka. Tey nag duñu ngaaka bi lañ seet si, war a waxtaan ak moom si làmb ji, war a waxtaan ak moom le 5 novembre. Nee naa leen comme jóge nañ ci Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Zos, instant yi nag 5 novembre mooy bit bi ci la gaa yëpp di concentré wu. Ñuy ñaan Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, mu am ak jàmm, passé ak jàmm, parce que sport la. Promoteur bi nga xamante bi nii def na ci xaalisam depuis 2019 ba tey, mi ngi ko topp di ko dàq, mënu koo jot. Kon sénégalais yi ak sénégalaises yi, supporters yu Ama Baldé yi, supporters yu Modou Lo yu góor yeeg yu jigéen yi, fu waaye nekk ci réew mi ak si bitim réew rek, nañ jàppale mbër yi te yërëm leen, accompagner leen ngir làmb ji mën a am ci jàmm ak salaam. Ñu xool ne Ama Baldé 2018 ba tey bëriwul, boobu ba tey li ko fi raw ci làmb bari na. Waaye nag comme ni mu koy waxee chaque jour, nee na moom benn philosophie rek la am: doomu aadama lu mu am rek lay war a am, lu mu amul waru koo am. Nee na moom loolu mooy slogan am. Modou Lo aussi tamit 2019 ba tey bëriwut, roi des arènes bu toog 2019 ba 2023 musul am si làmb. Kon nag yaakaar naa ne il est temps ñu jàppale leen pour làmb ji am. Ma nuyu Mor Talla duñu ngaaka, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet ñu jublu ci liggéey. Maa lay siyaare bu baax, doom Pikine, di la bëggee.
Déggee de Modou Anta, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman. Comme niñ koy waxee rek, mooy comme ni nga ko waxee ci sa njëlbeenu wax, di nuyu sénégalais yëpp. Di wax ni comme niñ koy waxee saa su ne, ñu rafetlu tamit li nga xamante ni mooy déplacement bi nga xam ne déplacé wu ngeen pour ñëw, pour ñu waxtaan li nga xamante ni mooy ci làmb ji am ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo le 5. Comme niñ koy waxee tamit, di féliciter Ada Fass, di encourager Zos, di wax ne làmb moom, comme niñ koy waxee, Ada dëkkul Pikine, Fass la dëkk. Mais tey bu dee yow da nga nekk sportif, da ngay xam ne moom war na gën a xam fu muy takk ay tànkam quoi, parce que làmb soxla na ko. Tey jii dañuy wax ne kilifa yi dëkkee sax tey jii nii ci environnement Ndakaaru, parce que turam loolu dañ koy dàqantalee. Tey jii nii dañ ko war a récupérer, encadrer ko, jàppale ko, parce que xale la te ndaw ñi gëm nañ ko. Te luñ naan xale buy ànd ak ay xale day laaj ay mag tamit rax ci. Ñu koy wax ne na gën a liggéey, parce que man mii di wax ak yow nii, li may wax nii lu ma gëm la. Mooy dama am benn cofeel ci moom boo xamante ni du cofeel personnel, mais cofeel ci sport bi muy def. Mooy maanaam lu muy def mbër, loolu lañ soxla ci moom. Léegi li si des mooy comme ni nga na góorgóorlu rek, gën a jël kaala gi nag, bañ koo takk ci bopp bi, takk ko ci ndigg li. Maanaam nga xam ne liggéey moo koy tax a jóg, te mu xam ne tamit yaakaaru dëkk, yaakaaru gox la. Te loolu dafa am solo ci comme tey nu Siteu di représenté Diamaguène, Ama Baldé di représenté Pikine, Boy Niang, Eumeu Sène. Te ñun nag waa Pikine, chance boobu la ñu ëppale yeneen quartier yi, mooy dañu am ay ñetti leader yoo xamante ne dañoo bokk ci benn ci cour de VI bi. Mooy maanaam kii mën na bëre kii lundi, kii bëre keneen ki mardi, keneen ki bëre kii dimanche. Di ko wax tamit ci parcelle, ainsi de suite. Mooy comme ni ñu koy waxee rek, sport moom, bu ku ci nekk li nga war a wax sa morom wax ko ko, mu taaru ci wax dëgg moom mënut a weesuy nopp. Mais comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, ñu xam ne tey jii nii kat ci liñ jëm, yaakaar naa ni bis bu ne fekk na fi sénégalais yi. Mais bis bii nii dina nekk bis boo xamante ni tey jii nii, léegi nii rek ci suñuy njëbleen waxtaan, yow yaa ngi ñëw ci sa xalaat bu rafet rek, nga ne làmb ji ñi koy organiser sax dañoo war a fexe tey nu waa Parcelles di duggee ak waa nu Pikine di duggee. Te loolu dafa am solo. Pikine mooy recevoir, dëgg la, parce que Ama moo dëkk Pikine, arène nationale Pikine la nekk. Mais tey war nañ ko def organisation boo xamante ne waa Parcelles bu ñu ñëwee dañuy dugg ci jàmm, waa Pikine bu ñu ñëwee dugg ci jàmm. Bu làmb ji jeexee ba Ama daan ba pare, Modou Lo ànd ak ay supporters am, Ama jël roi des arènes am, wàcc koñ Falla, incha Allah rabi, waaw.
Ok, macha Allah. Mais bala maa ñëw ci Ama bi ak Modou Lo, lan moo tax jàmbaar yu bëri yu may jëli ñu am cofeel ci Ada Fass? Lan la? Dafa am caaju làmb, lan la quoi?
Ada dafa am caaju làmb. Li may wax nii sax, amaana biñ ko arrêté Mbour, dafa am sama benn xarit bu nekk foofu noonu, maa ngi koy nuyoo passage, Yàlla na ko fa Yàlla génnee. Mu nekkoon koo xam ne ku ma jege la. Nekk sama xarit, nekk sama doomu ndey, Yàlla na ko fa Yàlla génnee ak képp ku fa nekk tamit. Mais dañuy waxtaan parce que maa moom dañuy déggante téléphone, mu ne ma Ada champion la, dafa war a jóge ci yu bëree baree bëri bëri. Parce que làmb lu tax mu bokk ci mooy show bi mu ciy def. Loolu bu ko gaay di kii, loolu yëfi xale la. Maanaam fougue de jeunesse. Nañ ko ko nangul. Mais leneen li si des, li muy def après, li nga xam ne vie privée am la, lu tax nit ñi di ci wax sax mooy cofeel gi ñu am ci moom. Mooy maanaam moom léegi na gën a xam ne gox bi ay xale ñoo koy supporter. Aada tey jii ñi ngi gis ay supporter, ay booy ndaw lañ. Moo tax moom tamit na xam ne làmb ji Mën na koo defal teraanga goo xamante ni tey jii nii sax amaana nit mën na koo juutoo ci làmb 20 ans te du ko am. Moom bu góorgóorloo tuuti rek, xam fu muy teg tànkam tuuti rek, tuuti rek, parce que xale moom kenn mënu koo wax ne du def yëfi xale. Mais mu wàññi yu bëree bëri rek te focus ci làmb ji nga xamante ni tey jii nii mbër rek la ñuy fay ay millions di ko may ay millions. Kon tey jii nii bu góorgóorloo ci base bi mu dëkkee rek, Yàlla mën na ko ci defal lu bëree bëri ba nga xamante ni balaa 2 ans, 3 ans mu réussir àddunaam. Boo déggee mën a réussir àddunaam, parce que ñun ñii ñëpp moo daan muy man di yow di keneen. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ay wilaaya, may ñu ay ndaamar, may ñu ñu mën a denc benn 50 millions wala 100 wala 1 milliard. Te ñoom ci liñ nekk, Yàlla mën na leen ko yombalal. Ñun tey mën nañoo liggéey am ay millions, mais kenn duñu may ay millions. Mais ñoom mën nañ leen fay ay millions, may leen ay millions. Ba pare xale yi nga xamante ni tey yow mbër mooy yor 1 million, ku koy bëggee ñëw yor 50 000 may ko ko xeñ boppam.
Boole kooki jooy.
Boole kooki ay jooy. Kon Ñoom moom, comme ni ñu koy waxee, boo bëggee dégg ñu naan bi star Sénégal gi ñu nekk, moo tax làmb war nañ ko gën a respecté.
jël photo dem ñibbi.
Football kat yi, ay ñoom Sadio Mané yi, doo dégg kenn may leen, ay ñoom Pape Abou Cissé, ay ñoom Cheikhou Kouyaté, doo dégg kenn may leen. Te pourtant ay acteurs de développement lañ dëkk ci gox. Mais mbër tey jii nii buñ kaseem nekkoon 300 millions, lamb ji bu jotee di nga gis ay autorités yi ñëw ne ko maa la may 2 millions, maa la may 3 millions, parce que xam ne du yen bu ndaw. Du yen bu ndaw. Moo tax aada, comme ni ñu koy waxee, frérot, gën a la góorgóorlu, gën a la xam fi ngay teg sa tànk. Comme ni ñu koy waxee, suba du añ du reer, mais lu mat a sóor la nag. Ay gentleman nag ñooy wax ak yow. Lu tax ñuy wax ak yow mooy maanaam dañ lay yéene. Xam nga Ama Baldé da koy wax, jàmbaar day bëgg jàmbaar. Te ñun moom bëgg nañ la. Gën a la góorgóorlu, gën a teg seen, parce que ci yoon war nga dem sax ba dajeeg benn Ama Baldé, war nga mën a dem ba dajeeg benn Boy Niang, war nga mën a dem ba dajeeg tey jii nii Siteu. Comme noonu noonu dugg nga ci parcours boobu noonu. Lu tax ma ne dugg nga ci mooy li nga wane. Li nga wane démb sax des na. Des na pour ñu bañ a naxante. Li nga indi contre Zarko indi woo ko démb. Mais gën a la góorgóorlu rek, comme niñ koy waxee, lu ñu naan dëgg du rombi nopp. Mais Yàlla na la Yàlla defal jàmm yaag sa staff ñëpp. Nga gën a xam fi ngay teg sa tànk rek. Mooy li ñu koy waxee ni du sa naïveté. Mais comme ni ñu koy waxee, ñi la gën a jege nañ di ànd ak yow ci dëgg rek. Parce que mbër booy ànd ak moom noonu rek nga mën a ànd ak moom, wax ko dëgg, mu jaral la nga reyante ak moom ci dëgg googu noonu, ba pare bàyyi koog lu mu yor.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, mbokk yi, yaakaar naa ne nag dëgg du rombi nopp de, parce que tey bu doomu Pikine ma nee toog wax lii ci doomu Fass ak sport ni mu fiire, tey bu deman bay bëreeg Ama di nga gis coow li, di nga gis beneen kanam. Mais wax dëgg Yàlla, message bi message bu fort la ci Ada Fass, te yaakaar naa ne dina ko dégg, parce que Gaston Production, réew mi yëpp ak bitim réew ñoo koy seetaan. Yaakaar naa ne duplex bi keroog neexan na trop. Modou nee na bu dóoree mu jeex, bu jàppee mu jeex.
Modou, ñaar yooyu mu wax benn du ci am.
Ah.
Moom daa ñëw pour bëre si, ñun dañoo ñëw pour daan si.
Daa ñëw pour bëre si.
Moom daa ñëw pour bëre si. Ñun dañoo ñëw pour daan si. Xam nga Batistuta?
Waaw.
Xam nga Batistuta?
Non, non.
Footballeur bu mag la woon. Dañ ko mës a laaj bii nga dugal yëpp ban moo ci gën a rafet. Mu ne leen bii amul bu ci rafet, na dugg rek.
Na kaa yëngu.
Na kaa yëngu rek. Le 5 dafa am slogan boo xamante ne ñun dañ ko cee gëm. Mooy lu mënti xew, Ama dina daan Modou Lo, ñu nekk roi des arènes.
Lu mënti xew.
Lu mënti xew. Xam nga Yàlla nag moom moom bis bi. Buñ fi naxante, lamb Ama Modou Lo wallahi du durer 5 minutes.
Déet waaye moo taala.
Maa la wax lii. Ama ngay waxal di yow.
Waaw, pël bi.
Waaw, borom double nationalité bi, leng si piiko paako. Mi nga xamante ne moo nekk ci xolu nante yi. Mi nga xamante ne bu yore juróom bokk koog nit ñi. Modou anta na ko Ama na ko àdduna ñaanal. Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, du ma waxal nit lu nekkul ci moom.
Lu waral loolu?
Ama lu mu yor bokk na koog nit ñi.
Macha Allah.
Dama koy wax nii ñëpp di ko dégg. Ama amul kenn ku muy àndal ku ko jéppi. Bu yoree juróom dala koy jox. Ne la demal, Yàlla baax na. Boo gisee man samay statut ma koy dugal naan Yàllaa fi ne, ci yooyu ci moom laa ko jëlee. Da ngay ñëw ak moom sax di ko mere ci maanaam nu muy doxalee. Àdduna nit ki tey ku naju am loo bëgg.
Waaw waaw.
Waaw. Maanaam ku maanaam ku naju rek am li nga bëgg. Mais Ama maanaam partagé la xam. Mi ngi mel ne tey ñaanu ma ko Yàlla. Est-ce que xam nga ne prisonnier moo nekk gën a yéwén?
Waaw.
Ndax bu benn bool dikkee boo xam ne leer na ne benn nit mën na koo lekk, dinañ fexe ba 40 personnes lekk ko. Te Ama noonu lay defee. Ama làmbam, comme ni mu koy waxee, mën na bëre ba pare. Ba pare woote waat gars yi ci doon daj ay coono yëpp ne la am teel lii, am teel lii, am teel lii. Man de loolu ci Ama laa ko gisee, barki sëñ Abdou Karim Mbacké. Du ma waxal nit loo xam ne nekkul ci moom nag. Parce que comme ni ñu koy waxee, sama fi ma dëkk maa koy fayal sama bopp. Te maay dundal sama njaboot. Mais man moom lépp lu may wax rek Yàlla xam na ni lu ma gëm la te man du ma fen. Xaw ma jot boobu sax, mais ku mel ne moom ku jafe la. Moo tax Yàlla na ko Yàlla suturaal. Barki Sëñ Fallou, jàmbaar dëgg la.
Jàmbaar.
Pire.
Mais nag jàmbaar ji am na combat. Ki nga xamante bi ni tam yéen waa Pikine miin ngeen ko lool, mosu fee am defet.
Waaw, loolu noonu day am.
Keroog nee na ko boo laajoon sa grand.
Loolu day am, loolu day am. Mais xam nga Pikine dafa am ñetti fi dajaloo. Ñett ñu fi dajaloo.
Muy lan?
Dafa am Eumeu Sène. Am Boy Niang.
Muy ñaar.
Am Ama.
Muy ñett. Léegi nag.
Léegi dañ naan champion bi. Dañ naan grand bi la. Muy Eumeu Sène. Ñu ne mbër mi. Ñu ne Boy Niang. Ñii ki nga xamante ne tey jii nii moom lañ naan tey jii nii moo jël dajale lépp. Muy leng si piiko paako. Pël bi. Baay Faal bi. Mooy maanaam lu nekk ci kanam da koy jëli ji. Amuñu ci xel ñaar. Léegi boo tegalee ñaar, boo ñaar yi ma njëkk a wax, boo ko boolee, maanaam moom day jël ci ñaar yëpp ba pare amaat leneen lu mu ci tegaat. Boo jëlee champion ak mbër, lan nga ci war a tegaat?
Lu ci topp?
Moom laa lay wax nii ne la tey boo jëlee champion ak mbër, lan moo ciy topp? Mooy koo xamante ni weer buy kaamil la, mënoo xam fan nga ko mën a dëkkal.
Mënoo ko natt.
Mënoo koo natt. Ama na ku ko natt ba yaakaar ne fa la yem, dépassé na foofu.
Kon bu ma la déggee, dafa am lu mu woneegul loo xamante bi nii da koy bëre.
Ama ni muy Ama li muy bëre ci mbapat bokkul ak li muy bëre ci arène. Ama day ñëw pour jël trois points. Moom laa la doon leeral ci biir bi wax ne la tey jii nii Batiskuta bañ ko laajee sa bii nii, Ama ndam moo koy indi ci làmb. Mooy maanaam bu ñëwee da lay daan pour dem yoonam. Nekku fa di xool ay kele bu naes ak yooyu noonu. Ndam, ndam, ndam moom da koo gëm ba pare dafa xam nuñ koy amee.
Mais ki ngeen ko sekkal Mortala, bu ngeen àndee ci suuf mu xeex, bu ngeen jógee mu xeex, moom ba ngay daanu day dóor.
Waaye doo ma bàyyi Modou Lo, loolu muy bëre day bëriwul dara. Bàyyi ma waaye.
Loolu daan siré.
Modou Ama da koy daan. Su ko daanee pare, bu nangoo bëreeg Boy Niang, Boy Niang daanaat ko.
Non, ñaari avance kay dina
Moo tax ma wax la leer ñaar yooyu yëpp. Moom léegi lim amoon ci Eumeu Sène, na jàpp ne loolu moo nekkoon sarax bi.
Ok, ate bor fay ngeen di andi.
Non, déggoo li ma la wax, parce que grand bi sax moo fa nekk nii di maslaa ak moom pour di teg affaire grand frère. Di teg affaire grand frère te làmb nag bu ñu naxantee sport individuel la. Na ko gars yi di fàtte. Parfois damay dégg nit ñi di wax ay ah billaay wallaay, lu la nit mënta gunge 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 gunge, yow mii ndey mbili ji boo décidé wul, ah da ngay xaar ci biir géew gi. Ama conseil de boo koy wax waaw la lay wax rek, waaye bu duggee ca géew ga xam na lu mu war a def. Te Ama day mbër boo xamante ni nag gars yi xam ne tey jii nii ku yéeme la.
Muy lan?
Mooy maanaam Ama maanaam buy bëreeg yow buy li ma lay wax nii nag lu yàgg la ah. Avant muy bëreeg Papa Sow, bi muy bëreeg Malick Niang, lim na ñetti mbër yoo xamante ni Modou mi ci la bokk. Ne woon nii laa la ñuy daanee, nii laa la ñuy daanee. Daanee na noonu mu waxee woon Malick Niang. La mu waxoon ci Papa Sow daanee na ko ko. Li mu wax ci Modou Lo moom la koy daanee.
Daj dëpp gi de, daj dëpp gi de la am.
Modou du daj dëpp buñ naxante. Ama am na lu mu ko wax ci biir wax.
Muy lan?
Modou tey jii nii kuy peser 130 kilos. Soo amee ful la laa la wax. Modou du la daan.
Ok, dégg naa ko ci duplex mu ne ko mosoo daan luur.
Déggoo Da ngay tàpp tàppal ñu yëkkati loxoom.
li ko laajee sa grand.
Yooyu muy yo
Mortala baal li ngay wax.
Yooyu mu bëreeg Lac de Guiers di sexal ay tànk.
Waaw, ah tànk bi kay nag ku ko mës a jël moom du amee woo ca ndam.
Abdou Karim Mbacke Falilou, bis bu Ama ne ciix tànk bi. Na ngeen xool boppu Modou Lo fan lay daanu jee. Eh kii xale la de.
Kii Maurice laal na tànk bi
de. Ma ay Paul Maurice ngay tëkkaleeg Ama.
Di Balla Diouf laal na tànk bi.
Bàyyi ma ñooñu ngay tëkkaleeg Ama ba.
Les deux laal na tànk bi.
Bàyyi ma mu tëkkaleeg ñooñu ak Ama.
Lac de Guiers laal na tànk bi.
Ñi ngay wax nii ñëpp dafa Ñi ngay wax nii ñëpp, ñi ngay wax nii ñëpp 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 ñëpp.
mel laal na tànk bi.
Ah tey jii nii Eumeu Sène. Eumeu Sène dafa laal tànk Modou Lo.
Waaw.
Ah Kepp, waaw, dama wax kepp.
kepp.
Ma jël yëkkati non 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 loolu Eumeu Sène am rek bu ko Ama amee barki Seydina Mohamed ñu xool bopp Modou Lo fan lay dali ji ci la ci géew gi.
Ama mën na yëkkati Modou Lo ba ca kaw.
Laa la wax ginnaaw saaku ya lay jax, waxuma la premier saaku bi, deuxième boobu noonu ñu naan boo fa àggee bëreewaat la. Fa la koy sànni.
Mais man li ma leen bëgg a laaj, yéen waa Pikine, fan ngeen toog? Parce que gars yi fan yii ci ginnaaw dañ ne woon jekku leen, mais période bii ñu toll, ki kuy wax ku nekk day yaakaar ne ndam laan ci poosam.
Déggoo li ma la wax, làmb affaire u nappante la rek. Sénégal xam ne ni ñëpp fii nappantee fi am rek. Gars yi dañuy jël seen gis nga live, ñun ay xale yoo xamante ne leen dañoo mixé xam lépp. Ñun xam nañ sax état nu muy war a doxalee. Boo déggee ma ne xam nañ état nu mu war a doxalee. Benn njàngat bu ndaw rek. Mooy tey jii nii suñu bëggee détruire moralement mortal, dañuy xool waxkat yi gën a mag. Ñu am nuñ def ak ñoom. Ne leen wax leen lii, wax leen lii, wax leen lii pour déstabiliser la mentalement. Te nit ñi dépassé nañ foofu. Ñun ay xale yoo xamante ne ni dañoo yaroo ci ay kër, yaroo ci ay mbedd. Xam ndeyjoor, xam càmmoñ. Tey jii nii, comme niñ koy waxee, loolu su demee ba war ñoo déstabiliser wala déstabiliser Ama, kon war nañu xool suñ bopp ci ay affaire ay médical la ñuy wax ak ay nekkul ci forme ak. Te Sénégal dafa gaaw a weddi. 15 dañoo wax le premier. Le 15 ñu naan Ama bañ gisoon ak nii bokkul. Mais gars yi tamit nañ di analyser logiquement. Ama xale la, 89 la. Kooku bu nelawee yeewu rek, récupération normale rek, naan jus d'orange, ah, yeewu sël mu def réveil musculaire rek, day am doole. Waxantuuma laa nag muy dem di entraîner ji ak ay xale yoo xamante ne tey jii lu ci mel ne Pokola. Gis ay benn Jacob, ah, gis ay ñoom Ousseynou Mané, ay ñoom Babacar Balde, ay ñoom Paa bi soq numéro 2. Ñooñu ay xale lañ, ay U17 lañ. Mi ngi mel ne tey jii nii ñu ne football U17 ak U20. Ñooñ la Ama mooy U20, booy ñooy U17. Ñooñu rek bu dee contact ak ñoom, li mu bëgg nii noonu jaru muy seet ci benn luur.
Parce que dañuy déranger.
Waaye yow déggoo li ma la wax, Ama, déggoo li ma la wax, boo yooyu noonu ay boo yoo xamante ne bu ñuy bëreeg Ama dafay mooy dàq sax combat arène bu ngay demee arène boo leen fekkee contact.
Macha Allah.
Ba pare ñu am ku mel ne Zil Balde, koo xamante ni loo ko mënti waxal, xam ne liggéey la gëm.
Waaw, fulla ji.
Fulla ak fayda. Zil Balde mooy koo xamante ni Pikine la dëkk, mën nga toog 15 ans du la romb Icotaf. Dig digalam boobu lay nekk wala muy yéeg côté Lalia.
Fallou rek.
Comprendre nga? Comme ni mu koy waxee saa su ne rek, làmb ji nag bëri na ay wax yi ci am.
Waaw.
Parce que ay détails moom mënut a ñàkk ci làmb, comme ni signature bi demee Modou Lo na, mais Modou Lo dafa juum foofu noonu naan non Ama ñu muy àndal, Ama ñu muy àndal ñu correct lañ.
Waaw, loolu la wax.
Nee na su ma juumul mu ngi ne boo leen gisee sax sa xel di tey, gentleman, gentleman. Modou musul solu ba nit yuuxu.
Lii loolu.
Maanaam moom du garmi ci solu. Boo déggee ma ne la du garmi ci solu, mooy maanaam musul ñëw ci làmb ba amateur yi ne franchement parler Modou lim solu bu rafet na.
La bëgg a wax foofu.
Dama la bëgg a xamal ni tey jii booy bi mu ko séqal muy Ama, bu solo day rafet. Maanaam équipement sax bu ko solee nga xam ne kii ndaanaan la. Saa xam te laa mu sol habit correct boo xamante ni day laal lu leer. Pikine fii la lépp xewee, Parcelle bërki démb la, Géejawaay bërkaati démb la. Maanaam nante yi ñuy wax, boo déggee ñu naan nante ci ay lieu tey, comme tey bu ñu ne nante ci ay lieu, ñu ne marché Ponty wala marché Colobane wala yooyu noonu, Pikinois yi ñoom ñoo fa nekkoon, ay grand yoo xamante ni fii lañ nekk, ñu daan romb nii, ñu la ñuy gis ay jamono Pipen 1, Pipen 2, Pipen 3. Xam nga yooyu noonu tey su fi bëggee toog naan boo leen gisee kii Pikinois dafa bëgg boppam. Maanaam bu waree dem fenn, lu muy njëkk a def xam nga lan la? Sangu ba set, xeeñ parfum bu neex, sol lu mool pour maanaam xam na ne ci ay nawleem lay dem.
Mais est-ce que du moom da leen a gis ngeen ñàng, mu ne moom ñi muy àndal dañoo ñàng déjà, staff beeg ñi ko entouré tamit duñ.
Modou moo ragal Ama ak ñu muy àndal.
Ragal lan?
Ragal. Gis nga Da nga ñëw nekk fi di kii nii Modou Ama, gis nga li yenn yi du bañeel sax.
Modou daa ragal Ama.
Modou bañul Ama de, da koo ragal. Modou tapet la.
Ragal Ama Baldé.
Maa la ko wax. Gis nga nag loolu noonu day am ci àdduna. Day am koo xam ne ñemewoo ko. Modou bu dee tey jii nii ay psychologue ñoo doon xool signature bi, xool kii duplex bi, buñ xoolee Modou Lo xool Ama, dinañ ne franchement parler sa gaalaay si ne maanaam nekku fi quoi. Du affaire ay bon xol de, ndax Modou mënu fee bon xol ba nekk fi malaaka du koy ree. Xam nga Wallahi tallaahi, buñ tëjee saako yi, buñ piilee tak tak, man xam naa ne Amaay njëkk a songu Modou.
Dinañ tëj saako yi de. Ama mooy njëkk a dem.
Déggoo li ma la wax, buñ piilee tak, Amaay njëkk a songu Modou, te bu songee Modou làmb ja fa lay yem.
Moom kay neen da ngeen daje, Modou moom neen da ngeen daje.
Modou moom kaay ma xamal la, xaar leen Ama ne bërët jox ñoom muy def ay latéralement lu mu mës a dem wala latéralement wala góob, man moom xaar naa loolu.
Arbitre sifflé, Ama dem, Modou.
Ama dem, Modou Lo dem latéralement, bu ko deful làmb ji day jeex. Modou bu ko Ama songee, bu génnul saako yi, Ama daan ko jël bu gaaw.
Mais fan ngeen toog? Bala maa jeexal, dama bëgg carrément nga wax ma fi ngeen toog ba ñeme Modou nii.
Toog, xam nga lan la? Mooy maanaam man du ma wax ci waxu ay comme ni ko gars yi di wax ay gàllaaj ak yooyu noonu. Ngëm-ngëm dafa am solo ci doomu aadama. Nit ki da ngay juddoo nekk zéro, gëm ne di nga nekk 100, te Ama loolu la gëm ci digganteem ak Modou Lo. Mooy maanaam tey jii na gars yi di xam ne Yàlla am na, kenn werantewul lool. Mais na gars yi xam ne tamit suñu borom mii ñu tim mooy borom bët bu rëy bi, mais mën na seetaan. Mën na seetaan trop, mais gëm na nag ku ko gëm ba pare gëm ne lii Yàlla moo koy maye. Gars yi wax yi yëpp kenn yoru ci ndam. Yàllaa yor ndam, te doomu aadama da nga war a gëm ne booy uti ci dara ndam laa ci am. Te Ama loolu mu gëm noonu noonu. Wër na alxuraan këram, Yàlla dina ko ci may ndam.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Mor Talla lan dalaloon, dégg ngeen, macha Allah, communication bi nga xam ne def na ko tey nag. Moom da koo tàngal ba mu tàng jël par rapport bi ma koy jëli fële nga xamante bi ni moo nekkan ca stade Pikine bi. Mais Mor, boo amal looy lancer supporter yi, parce que tamit il est temps yéen ñi nga xamante bi nii carrément fekke ngeen lépp lépp, Pikine fi la leen fekk, xam ne làmb ji day jeex, lan nga leen di wax pour làmb ji mën a am?
Li may njëkk a lancer, dama koy lancer à l'état. Mooy tey ki nga xam ne mooy président dëkk bi, monsieur le président Macky Sall avec son gouvernement. Di ko lancer opposant. Àdduna, diine, l'islam, politique moo ko taxawal. Gis nga, da ngay am sa doom, nga faral kii, mu faral kële. Na gaa yi jóge ci détail yooyu. Tey jii nii Ama bëri na ñu fi defal ay teraanga, ñi nekk ci nguur gi ñoo xam ne da leen doon jàppale te Yàlla tax, di ko def te Yàlla tax ci jëmmam, parce que jëmmam yaakaar naa boo ko bëggoon, am na ñoo bëri boo leen bëggoon déplacer ay millions nga la ñuy fay. Ma xam ci lu ma leer, parce que man tey jii am naa droit wax loolu ci Ama. Mais gars yi ni nga xam ne affaire bi doo affaire ay kii fii la bokk, fee la bokk, choix privé la. Nit ku nekk am nga choix. Na gars yi jël loolu jëm ko teg nee te xam ne lii làmb la.
Détail yooyu da cee dugg.
Détail yooyu dugg ci ba pare am ñu ciy communiquer nu leen neexee. Ama il est libre. Ama tey ñi ko faral, ñii dañoo far fii, ñii far fële. Modou Lo am ñu ko faral, am ñu far fii, am fëre. Comprendre nga? Loolu mooy àdduna. Am na ay sénégalais yi faralul équipe nationale Sénégal te ay sénégalais lañ. Mais comme ni ma koy waxee saa su ne, nañ bàyyi booy bi mu firi te xam ne doomu réew mi la. Mais leneen lu may wax mooy maanaam sur le but de fair play. Saa bu njiit nekkee ci dëkk wala mu nekk ci gox, nay wone grandeur. Na gaa yi di wone grandeur. Àdduna amul solo, benn moment bu gàtt la rek. Macky Sall kañ la fi toog? 2012 ak léegi bañ naan bare na fi, pourtant def na fi maximum 10 ans ou 12 ans. Anamu te pourtant mën na dem a dundaat 20 ans yoo xamante ne du nekk président. Kii ñëw xamuñu kan la, mais Yàlla na nekk ki nga xamante ni li fi Macky Sall def mu ñëw fekkee ko, yëkkati niveau bi, dund bi yomb. Comme niñ koy waxee, leneen li ñuy wax mooy comme niñ koy waxee ci làmb ji, autorités yi nekk Pikine A ba Z dinañ seeti ji ñëpp. Ñëw leen ngeen jàppale booy bi, billet yi 10 000 lay jar. Pikinois yi nag am nañ fulla.
Ñu ngi lay seetaan de.
Pikinois yi am nañ fulla. Xam ngeen ne commune bi 12 communes la. Tey jii ni dañ ci woo ñëpp, dañ ci woo Timbo, woo ci ku bokk ci pouvoir, woo ci ku bokk ci opposant. Maanaam képp Timbo, le maire de la ville, ñu ngi koy woo. Ñu ngi woo Modou Gueye, le président de l'AS Pikine, di woo Modou Fall, di woo tey jii nii Jara Isaaka Diop, xam nga, di woo tey jii nii ñi nga xamante ñoom mam maire Mam Diarra Fam, Thierno Ndom Ba. Kooku comme niñ koy waxee, au contraire moom instant yi nii moo war a ñëw fekk Ama mu ne ko làmb ji sama làmb la.
Ak Rama Maki.
Ay ñoom Rama Maki yëpp, xam nga gars yi nañ bàyyi di jël geeru ne kii fii nii nii ak naa, loolu amul solo. Loolu amul solo. Gis nga Ama buy génn drapeau Pikine lay yor. Gars yi nañ ñëw jàppale booy bi ci làmb ji. Nekkuñu fi ndax xam naa ne bu dee Ama la rek. Ama wallaay mën naa toog toogam milliardaire di ko woo bureau doo ko gis. Man moom xam naa ci lu ma leer. Mooy nekk nit ku doylu. Mais ñun nag comme dañoo jëm ci bis boo xamante ne tey nit ñi dinañu laaj kat ban taxawaay ngeen am ci Ama, ñun am nañ droit wax ci, woote ci, ñëpp ñëw jàppale ñu, parce que comme niñ koy waxee làmb la. Mais làmb juñ soxla la, làmb joo xamante ne tey jii nii ñu bëri, Ama dafa toog 6 ans bëriwul. Mu nekk jàmbaar, kenn déggu ko ci benn détail. Kon tey jii nii supporters yi nga xamante ne ñoo war a ñëw làmb ja, nañ solu ba jekk ñëw supporter seen mbër. Waa Parcelle defee ko noonu. Tey jii nii mu am organisation boo xamante ni ñi nga xamante ne mooy Luc Nicolaï Enco ak Albulaax, ñi nga xam ne ñoo def ko, ñoom nañ indi organisation bu extraordinaire boo xamante ni képp ku ñëw làmb ji avant Modou loolu noonu, avant làmb ji, yéen ñii ñëpp war ngeen xam, waa Pikine gépp ñu dëkk Pikine war nañ xam fi ñuy duggee ci làmb ji. Ñu avant 4 jours avant làmb ji, waa Parcelle ñu xam fi ñuy duggee, parce que tamit coow li moo fi nekk. Ama bu jëlee roi bi ba pare, ah.
Incha Allah rek, buñ ko jëlee ba pare, dinañ doxantu ba unité 10, ñëw nuyu ko, xam ne làmb rek ñu boole woon.
Jaar parcelle de. Lii loolu.
Fii laa la koy waxee. Buñ jëlee roi bi ba pare, dinañ ñëw ba ci Modou Lo unité 10, ñëw ne ko: grand, ñaanal ñu ci roi bi ndax mu def ci ñun gàtt gàtt 10 ans, ndax Ama dese na ko 10 ans de carrière. Ama war na buñ paree ci li grand gris la ñuy jël. Defaral ko. Après ñu jëlaat Siteu. Defaral ko. Suñu sawaree dëgg, jël rëg-rëg defaral ko. Ñi des ci làmb bu weesoo waa Pikine, Ama mën ñi fi des ñëpp.
Bu weesoo.
Dama ne la bu weesoo waa Pikine, ñi des ci làmb, Ama mën ñi si des ñëpp.
Moo tax la waxati nga de.
Waaw.
Waxati nga de.
Te Ama qualité am kañ lañ koy xam? Le 5 la ñun ñëpp di nangu loolu.
Bala 5 kon rendez-vous.
Ba pare, comme ni ñu koy waxee saa su ne, dafa am benn baat bu muy wax. Mooy maanaam fii làmb ji ne, na gaa yi xam ne papaam am na fa cër. Te cër boobu noonu, incha Allah rabbi, Ama dinañ xam ne Ama mooy Ama international. Làmb jooju dinañ gis luñ mës a gis ci mbooloo. Moo xamante ne tey jii nii Ama la ñuy bégee.
Macha Allah.
Dafa gëj ci làmb, amateur yi namm ko, waa Pikine namm ko. Ba pare, comme ni ma koy waxee rek, diggante kër Ama ak stade bi, ñun xam nañ nar nañ fa yàgg.
Jëloo kër la rek.
Non, dañ fa nar a yàgg.
Ndax lan?
Ndax dama xam ne Ama bu paree midi pour war a ñëw, damay ragal 15 heures la nar a dugg si stade ndax booy.
Kon pare leen 11 heures te 7 ans yëpp ngeen dàq leen nag, soxlaa ñu fa benn 7 ans.
Kan ci?
7 ans yi moins de 7 ans yi boo yooyu ay sal.
Non, xale yi foofu ñu ñëw nag. Xale yooyu, xam nga lu tax ñuy ñëw?
7 ans yi moom doy.
Waaw, léegi lu tax xale yooyu di ñëw? Xam nga lu tax xale yooyu di ñëw? Ama moo doxalee noonu. Ama buy dox ci mbedd, xale yooyu sax lay gën a bàyyi xel. Léegi xale yooyu noonu nii ma lay waxee nii, commencé nañ te loo ci xamul nag, xale yi commencé nañ jël seen ndékki, bu dee 100 ñu def ñu denc 250 yi pour mën a am 10 000 pour mën a ñëw ca làmb ja.
Macha Allah.
Te xam nga, comme niñ koy waxee rek, di woo ñëpp daal, di woo ñëpp ci làmb ji, di xam ne comme niñ koy waxee, gars yi bu kenn ragal, médical du jóge ci Ama.
Macha Allah.
Te Yàlla bu mu jóge ci Modou Lo. Te Yàlla bu ko état tamit ne làmb ji de kat warul am. Du ñu ngaaka nag, wax ju yegg dafa ko moom.
Jaajëf. Macha Allah, mi ngi noonu mbokk yi, Mor Talla lan dalaloon tey, du ñu ngaaka. Yaakaar naa ne nag interview bi boo ko dégloo dëgg di nga xam ne tey ndaanaan la ñu dalal, ki nga xam ne moom lañ doon jël si rek tey. Mbokk yi, di leen jox dig daje, di leen wax ne leen nag génn nu Pikine, dañ fi tegaat suñu micro incha Allah. Kàngam yi fi nekk, kenn ku nekk dinañ la seeti, parce que pour l'instant nii 5 novembre moo ñu tax a jóg. Yàlla na am ak jàmm. Xalil, jërëjëf, ba beneen yoon ci Gaston Production.